طيبة طابت لطيب أصولها ومدينة رب السماء سماها.
وبالقلاس وبالممدوح أعطي لنا إخلاص يا ربي وتوفيق واليسارا.
وبالخلاص وبالممدوح آت لنا إخلاص يا ربي والتوفيق واليسرا.
وبالقلاس وبالممدوح
آت لنا
إخلاص يا ربي وتوفيق واليسرا.
بيننا وبالخلاص وبالممدوح آت لنا إخلاص يا ربي والتوفيق واليسرا.
زينت مزنا على خير البرية ما قد أنزل الله في أمضاء سورا.
وبالخلاص وبالممدوح آت لنا إخلاص يا ربي والتوفيق واليسرا.
إن المواعيب تأتي من مواعيبكم والسرق والقلب تاريخ قد قضى.
خلفنا وبالخلاص وبالممدوح آت لنا إخلاص يا ربي والتوفيق واليسرا.
فالله أكبر جل الله خالقنا سبحان من زينا أعلى خواسيارا.
والله أكبر جل
الله خالقنا سبحان من زينا أخلاق والسيارة.
يوماي فالله
أكبر
جل الله خالقنا سبحان من زينا أعلى خواسيارا.
يوم فالله أكبر
جل الله
خالقنا سبحان من
زينا أخلاق والسيارة.
يوماي وكل فن لسان قال قال له ألق القصة تلق من تيسير ما عسورا.
يوم فالله أكبر
جل الله
خالقنا سبحان من زينا أخلاق والسيارة.
يوماي هذا كتاب نفيس قد جمعت لنا فيه الأحاديث والآيات والسيارة.
يوم فالله أكبر
جل الله
خالقنا سبحان من زينا الأخلاق والسيارة.
Deux, action.
Waaw kay mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gis nañ foofu soppe bi daanelee rek, foofu la ñuy tàmbalee di leen nuyu, di leen ziar, di leen wax ne yéen a ngi ci seen Sow VIP TV, seen bi nga xamante ne seenu actualité la, seen bi nga xamante ne mooy seenu ndaw ñi, mu tuddee ko la chaîne des jeunesses. Seen boobu nag moom moo baaxoo émission bi ñuy def muy Daarul Habibi Qulubuna Taxwaaxa, seen soppe seen xarit Alxaaji Malick Fall di leen ko defal. Tey la ñuy tàmbali émission bi, dalal ci suñu soppe Pape Ousmane Diop. Ngeen dégg bay ju am solo yi mu fi jàng, di ko ziyaara bu baax, di profité rek di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñi nga xamante ne ñu ngi safoo Sow VIP TV, ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, di nuyu soppe yi nga xamante ne ñooy ànd ak ñun ci biir émission bi ak sponsor yi, ku ci mel ni seen poulet. Seen poulet ku ko dégg xam ne ay ginaar lay wax, moom mi ngi dàqantele boppam lu waay am am ginaar. Loolu nag na ko Sénégal ñëpp waajal, ndax xam nañ ne ginaar moom dafa bokk ci yëfi ñangeen yi. Tamit ñu ngi ci ànd ak sponsor bi ñuy wax seen o Masalikul Jinaan.
Masaalikul Jinaan kooku buñ ko tuddee ndox, xam ngeen ne ndox mu sell la. Ñu ngi ciy woo soppe yi, yéen it ngeen dem naani ko, ndax ñun ñii fa tabaarakallaahu xam naa ni moom la ñuy jëfandikoo. Bu ko defee dañuy dugg ci biir émission bi rek di nuyu soppe bi Alxaaji Pape Diop. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Hadji Malick Fall, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la wàcce sa wàccuwaay, di la wax ni ñi ngi kontaan ci émission bi nga xamante ni première émission bi ngeen def ni tey, ngeen ñëw fii tey Grand Médine seet si ma, mais yow la ñuy njëkk a defal émission. Loolu dinañ ci kontaan daal, di ñaan Yàlla lépp lu ngeen ci njort rek Yàlla na leen ko Yàlla may ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bi tamit ba ma sant Yàlla, sang sang julli ci sang sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant sama ñaari waajur, leen ñaanal Yàlla may leen gudd fan ak wér. Di nuyu kilifa diine yëpp, rawatina Tiwaawan gañu bokk, di nuyu sëñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, di ko wàcce wàcce waayam, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak wér. Di ñaanal tamit sama wasila, ñun ñi ngi tënku ci kër Sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy Djamil. Moom ñu ngi tënku nag ci doomam ji nekk fi muy taawam di Sëriñ Mansour Sy Jamil. Ñu ngi koy nuyu à passage, di ko ziyaare, di ñaanal tamit suñu kilifa jóge fii barki dem muy sëñ Pape Malick Sy, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla xaare ko yoonu aljana, Yàlla oyofal suuf si kawam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Alxaaji Pape Ousmane Diop, dañuy profité rek di nuyu suñu kilifa boobu Serigne Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, di ñaan Yàlla suñu Serigne boobu nga xamante ne mooy Alxaaji Pape Malick Sy, di ko jaal Sénégal yëpp, di wax ne kër maam Cheikh Seydi El Hadji Malick amati na viddu bu rëy, di jaalewaale suñu baay Tamsir Sakho ñu fi jógee bu yàggul lool, di leen ñaanal Yàlla ñuy fekk ji mag ñi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Pape Ousmane Diop, ñu gis nga ibbee benn way bu am solo. Waaw, way wi di doom ji way way juram. Waaw, di way bu nga xamante ne way wu daw yaram la, même boo déggul lu ñuy wax xam nga ne way wi wax yu rëy ngi ci. Waaye ñu lay laaj way wi, Pape Diop, lu tax bu ñu nee Pape Ousmane Diop ñuy bëri di dégg muy ibbee way wi, lan la lay def way wi, fan la lay yóbbu?
Waaw, way wi moom macha Allah, ndax way wi soo koy way comme ni nga waxee rek day dugg si xol. Yow mi koy way sax da ngay xam ni li ngay way macha Allah dafa neex, waxuma la ak ñeneen ñi koy déglu. Ndax way wi xasida bi Serigne Babacar Sy moo ko bind, jagleel ko baayam Seydi El Hadji Malick, di ci wax ay wax yu am solo yoo xamante ni baayam Seydi El Hadji Malick am na ko. Moo tax way wi daal macha Allah daal, man moom way wi noonu dafa ma neex. Ndax boo demee kër sëñ Moustapha Sy Djamil suñ koy way macha Allah da ngay am daal looy yëg, ndax eeru kër sëñ Moustapha lañ koy woyee daal. Moo tax te ñoom dañoo bëgg xasida sëñ Babacar yi. Loolu moo tax macha Allah way wi macha Allah daal, way wi moom neex na trop trop trop, ba moo tax man moom fépp fu muy ubbee samay way daanaka dama ko ci boole. Fépp fu ma dem ci programme tam bala ma faa jóg danaa way wa bil xilaas.
Wallaay wallaay, ndax way wi ku nekk war naa jël way wi di ko dox ak sa digganteeg say waajur, ndax buñ koy way booy imaginer say waajur dafay rëy lool, di nga xam dayoo way wi. Ñuy ñaanal kilifa yu mag yooyu, Serigne Babacar Sy, yal na Yàlla yokk leeram te tas ñu barkeem, moom bàyyam boobu mu doon way maam Cheikh Seydi El Hadji Malick. Di la waxaat rek Pape Ousmane Diop, di dellu si waat ci comme yow la ñu invité fii ci Saw VIP TV. Xam nga seen bi seen bu bees la, seen bu nga xamante ne moom la Sénégal yëpp di xaar. Waaw, moom lañ la invité tey di la laaj ci sa carrière. Tey Pape Diop, su ma la bëggee laaj way yi ngay way nii fan la jógee, lan nga may wax?
Waaw, way yi wax dëgg Yàlla, way yi may way daanaka man dama kaa doon nag ci deret, ndax sama waajur, yal na Yàlla may ko gudd fan ak wér, da daan woyal Serigne Moustapha Sy Djamil. Wax dëgg Yàlla way na ko ba sëñ Moustapha Sy Djamil suñu yëre solal ko. Kon xam nga ni loolu nekkul lu ndaw. Wax dëgg Yàlla moo ñu tette nag ci tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daanaka daal comme ni gars yi di wax rek daal, deret la ci ñun, tagg Yonent bi deret la ci ñun sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ki daan toog di tagg ànd ak sëñ Moustapha Sy Djamil toog nga koy tagg ba jël way bind ko, bind way way ko ci sëñ Moustapha Sy Djamil ci kanamam mu way ko ba way woowu tamit Xam naa buñ demee ba ci kanam tamit moom kilifa gi bind na way ci sëñ Moustapha Sy Djamil, jox ma ko ne ma naa ko way, te xam naa ne loolu incha allah bu ci kanamee rek loolu danañ ci ñëw daal.
Waaw, dinañ ci ñëw ndax ñu ngi gis benn clip bu am solo bi nga xamante ni mi ngi daw ci télé yi, di daw ci rajo yi, ñuy dégg son yi, ñu ne Pape Ousmane Diop moo ko def, di way wu rëy ci Serigne Moustapha. Way woowu tey su ma la doon wax fan la jóge, lan nga may wax? Ndax yaa ko taalif wala da nga ko dégg fenn wala da nga ko amoon denc ko? Fan la jóge way wi?
Waaw, way woowu comme li ma wax léegi rek, sama papa moo ko way, moo ko bind, way ko sëñ Moustapha Sy Djamil. Te bi sëñ Moustapha Sy Djamil di dund, way na ko ci kanam ba sëñ Moustapha ne ko way wi fu la neex way ko fa. Léegi nag ci la jëlee way wi jox ma ko. Bi mu ma ko joxee, booy xool mat na 3 ans, mais yooyu yëpp nag ba ma ko joxee maa ngi doon jàng way, parce que booy xool wayu olofal dafa xaw a metti tuuti.
Dëgg la.
Képp ku nekk waykat war nga ko xam.
Dëgg la, dëgg la.
Way olofal dafa xaw a metti trop.
Dëgg la.
Léegi nag ci la ma joxee way wi, ne ma nag damaa bëgg nga jël way wi, nga waya, nga def ko clip, nga way ko sëñ Moustapha Sy Djamil. Ma ànd ak moom Faas, dem toog ak Sëriñ Mansour Sy Jamil, ñu ñaan ko ci ndigal, mu ne ma bis way ñu def ko boobu clip daal incha allah. Te bu ñëpp a ngi koy commencé seetaan si YouTube bi, télé yi ñëpp ñu ngi koy teg daal incha allah. Wax dëgg Yàlla, kon noonu la demee daal.
Ndeysaan. Waaw, xam naa du ñàkk sax balaa émission bi jeex dañu may ci way woowu tuuti. Ñuy dellusiwaat rek ba léegi di leen xamal ne yeneen ci Saw VIP TV, la chaîne des jeunesse, ànd seeg sponsor yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu ciy jàppale, ku ci mel ni seen ginaar. Waaye waa ji nee na lu waaye am am ginaar. Loolu nag na ko Sénégal yëpp daw jëndi, ndax numéro téléphone yaa ngi noonu: 78 437 26 78. Boobu mooy numéro Orange bi, 70 341 97 59. Loolu nag na ko ñangeen yëpp bind ak gayeen yi dem jëndi ginaar. Ndox mi tamit, numéro yooyu bu ngeen ci wootee di ngeen jot incha allahu. Pape Ousmane Diop, ñu dellusiwaat ba léegi di la laaj ci wàllum tagg yonent bi. Tey jii fan nga ci toll? Ndax du ñàkk ba ngay tàmbale xawoon na metti wala amoon na jafe-jafe yi nga doon jànkonteel, mais fi nga ci toll léegi, fi ñu toll nii fan la? Maanaam yan ñoo la doon jafe nga koy am léegi, yan bunt ñoo tëjoon léegi tijjeeku na, maanaam lan la la defal tagg yonent bi?
Waaw, wax dëgg Yàlla moom tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku koy def rek am na loo xamante ni Yàlla jagleel na la ko. Ñun dañu opté pour def ko ngir cofeel gi ñu am ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaahi séentu wuñ ci nag dara, ndax ba balaa boobu dañoo fekk ñun yor nañ suñu métier di liggéey. Ñu liggéeyee ba pare nag après dem tagg yonent bi, parce que comme dañ kaa opté sallallahu alayhi wa sallam. Waaye de wax dëgg Yàlla, Yàlla mi ngi ma ciy xéewale ay wërsëg. Wax dëgg Yàlla, da ngay toog sa kër, des fois nga jékki-jékki nit ñëw xot yére ba mu rafet boo xamante ni day egg si ay 100 000 wala nangam, ñëw jox la ko. Ba sama clip bi passé noonu la. Wallaahi damay toog, wallaahi ñaar dërëm yu gën a tuuti jëluma ko def ko ci sama clip. Barki Sëriñ Babacar,
Est-ce que
nit ñu baax ñi ñoo ñëw jël seeni alal jox leen ko. Te am na ci ñoo xamante ni wallaahi defal nañ ma loo xamante ni lu rëy la ci sama clip bi, mais bëgguñu ñuy wax seeni tur. Wax dëgg Yàlla, am na si ñoo xamante ni bëgguñu daal ñuy wax seeni tur, mais wax dëgg Yàlla jàppale nañ ci bu baax a baax a baax ba yëg nañ ci suñu bopp. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, tagg yonent bi dama lay wax rek, lépp li nga ciy am dalay bett, ndax da ngay toog sa kër, nit ñëw ne damaa am cofeel ci yow, yëkkati dara jox la. Xam nga loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo ko am.
Wallaay dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, moo tax daal ci la ñuy ñaan Yàlla nag dund ci di dee ci incha allah. Yal na Yàlla may gudd fan ak wér nag.
Amiin.
Jee ci dem ànd ak yonent bi ak Cheikhuna Tidiane ak Sidi Hadji Malick, Sëñ Babacar ak njaboot yëpp dugg aljana incha allah.
Amiin yaa rabbal Amiin.
Te Yàlla na ko Yàlla defal.
Sax Xam naa sax noonu lay demee, waaye xam naa ne waxtu wi li ci des bariwul, waaye dañu lay laaj rek ba léegi, ndax émission bi laaj ak tontu la. Ñu lay laaj ndax mës ngaa dund lu nga xamante ni metti na la ci carrière, ak ndax mës ngaa dund lu nga xamante ni ba léegi boo ko xalaatee sa xol dafay sedd. Nga tontul ñu ñaari question yooyu, ñu daal di ñëw ci question yi nga xamante ni moom.
Waaw, wax dëgg Yàlla dund nañ ci nag, parce que Tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay téq-téq. Wax dëgg Yàlla, mais dafa metti nag, neexul de. Ndax invité nañ ñu fi benn tàkkusaan. Boobu xaw na yàgg tuuti. Côté Grand Dakar. Bu ñu demee foofu, ki yore ki ñu invité moom, ki ñu invité, ndaw si ñu invité. Ñëw nañu, ah man de wax dëgg Yàlla dama bëggoon tey sama invité yi ñu jox leen ñu tagg Yonent bi. Ka nekkoon ci taabal ba, man xam naa ko, mais du ma tudd turam. Parce que tamit xam nga rek xam nga Wallaay.
Waaw, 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 doole ko sutura, waaw.
Mu jël micro yi, jël grand mbubb bi, nëbb ko ci micro yi.
Ndeysaan.
Ñu ne ñu nañ leen nañu way pour ñu jox ñu micro yi, faalewul nit ñi, mu jël micro yi nëbb ko. Mais ñun faalewuñu micro yi, ñun noonu lañu yëkkatee.
Ndeysaan.
Te bi ñu yëkkatee ba pare, ñu nekkoon ci tànt bi ñoom ñëpp dañoo mujj mer. Parce que dañ ne lu toll ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit di ci siis. Xam nga loolu doy na waar.
Est-ce que Est-ce que
Loolu doy na waar. Wax dëgg Yàlla di xam naa dañoo xamul cër, dañoo xamul li Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am. Waaye géej la, kenn mënu koo jeexal, da ngay ñëw tànk.
Ndeysaan.
Li fa des yëpp mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon kenn mënu ko jeexal.
Kenn mënu ko
Da ngay woy ba sonn, keneen ñëw, te li ngay wax kenn mën nga wax ci Yonent bi suba ba ngoon. Te li nga ciy wax keneen mën na ñëw di waxaat suba ba ngoon te du jaar fa nga jaaroon.
Pape Ousmane, mbaa yëg nga ni ku amul cër du maye cër.
Wallaahi.
Tey boo fekkee nit mu toog nga ne ko may ma 2000, bu ko yoree, bu dee yore na ay 2000 yu bari, may la 2000 du dara ci moom.
Wallaahi. Wallaahi dëgg la.
Waaye bu fekkee da ngay fekk ku nga xamante ne yorul dara, nga ñëw ne ko may ma 2000, bu la mayul soxorul de.
Wallaahi.
Dafa amul. Léegi ñi nga xamante ne ñoom ñoo dul joxe cër ci biir tànt yi, dañoo amul cër.
Wallaahi.
Ku am cër mooy joxe cër, ku amul cër doo joxe cër. Pape Ousmane, émission bi tire à sa fin, li ko gars yi di waxee. Lan ngay joxe comme kàddu yi nga xamante ne moom moo ak lan ngay wax seen bi nga xamante ne mooy Sow VIP TV?
Waaw, wax dëgg Yàlla tamit, maa ngi wax benn kàddu goo xamante ni ndax am na ñoo xamante ni dañ lay bëggee di la tiitaroo. Ñooñu mënoo def émission ba pare te doo leen remercier. Ku ci mel ni sama sëriñ bi Thierno Tidiane, maa ngi koy ñaanal Yàlla. Wax dëgg Yàlla moom sama genn wàll la daal, yow xam nga ci dara.
Bu baax, xam naa ci dara.
Di ko ñaanal Yàlla daal, Yàlla may ko lépp lu mu bëgg ci àdduna.
Wallaay. Amiin.
Te tamit soppe yi ñëpp ñu ngi leen di bëggee. Ndax fii am na genn groupe boo xamante ni groupe WhatsApp lañ def, soppee Pape Diop.
Ndeysaan.
Te nekkul waa Grand Médine rek ñoo fi nekk, am na ñoo xamante ni ñi ngi nekk ba Pout, ñi nekk ba France.
Ndeysaan.
Ñii fu ne nekk nañ ko ci àdduna bi.
Est-ce que
Ñooñu tamit dañ leen ciy sant, di leen gërëm wax dëgg Yàlla. Di wax ne groupe WhatsApp bi tamit wax dëgg Yàlla kontaan naa ci ñoom, ndax ñi ngi defar ay émission yu am solo ci biir groupe WhatsApp bi di si jàngale suñu diine. Yooyu yëpp macha Allah daal dañ ci kontaan. Te tamit di ñaan Yàlla tamit nit ñi nañu gëstu ñuy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Sénégal caaxaan ji bari na.
Ndeysaan.
Ndax nit ñi boo nekkee ci wàllum caaxaan tey jii, boo nekkoon ci wàllum caaxaan léegi lépp li nga bëgg nga am ko.
Ndeysaan.
Mais sallallahu alayhi wa sallam moom, comme suñu dëkk bi Sénégal moom, ñoom wàllum diine moom dafa xaw a des ci tuuti, parce que pour ñu dimbale ñoom daal, ñu dimbale nitu caaxaan yi daal moo gën a yomb ñu dimbale nit ñoo xamante ne dañu nekk ci yii daal.
Wallaay.
Di ñaan Yàlla tamit ñu nit ñi gëstu tamit jàppale ñu. Wax dëgg Yàlla loolu moom soxla nañ ko torop baal lool moom wax dëgg Yàlla.
Incha Allah.
Soxla nañ ko torop.
Kon nag mi ngi noonu, yéen waa doomu Grand Médine, ñu ngi leen di wax ngeen gestu ñi nga xamante ni ñooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ki nga xamante ne fii lañ defee émission bi, muy Thierno Tidiane Diack, di nit ku baax, nit ku sell, nit ku yiw. Pape Diop mii xam na si dara, nit ku nga xamante ni du jug di ñaanal doomu aadama yi te xaajalewul diw ak seen moom, ñëpp ay soppeem lañ. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla daara ji mu yor ci Grand Médine, di wax ne képp ku nga xamante ni bëgg na sa doom baax, jub, yiw, di màgg, di tekki, di liggéey, indi ko ci daara yi Thierno Tidiane Diack.
Wallaay dëgg la.
Waaw, ndax xam naa ne nit ku baax la. Pape Diop, émission bi daanaka jeex na, waaye bala ñuy dem nga may ñu ñaari bii ci Seydi Jamil, ndax xam naa ne ñemewoo tëj émission bi te woyoo ko.
Waaw, dëgg la moom.
Waaw, incha Allahu di leen.
Waa sayan bi nga yan moom la mbay sabaay yan woon, xuus na géej gi jàll ba dem, Yàlla buur bi sàmm la. Waaw, mat nga xut boo doonu nga mbër, mat nga xaw su yaay
Ñu doy lampu diine yaay ki ko uub bay sa baay yabeesu ko. Jamil Malik Fama moo di sama Jamil Malik Fama
moo di sama
Malik Sall ñëw di sama teg ci Seydi Mbay mi la jur. Yow samay gi jolli na. Jamil, yal na Yàlla dolli salaam.
Amiin.
Doog salaam ngëneel ci Jamil, Yàlla buur saxal ngërëmam ak mu jël ngëneel ci moom. Mustafa, sayan bi nga yan moom la mbay sa baay yan woon, xus na géej gi jàll ba dem. Yàlla buur bi sàmm la. Jamil, woote woone kenn na ñëw, yaa ngi tooge fi ndigalal Seydi Mbay Si moom ku mu dal. Yow samay gi jolli na. Mustafa, sayan bi nga yan moom la mbay sa baay yan woon, xus na géej gi jàll ba dem. Yàlla buur bi sàmm la.
Ok.